Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Kon ñu del siwaat tey ci suñu jeetaayu tafsir muxtasara lil qiraat al ashr al mutawaatira. Tey ñu toll ci suñ jotaayu juróom-ñetteel bi. Ñëwoon nañ démb da ci qawluhu taala wala hum yunsaruun. Laaya ji ci topp di wa is najjaynaakum min aali firawn. Foofu nag quraaw ñi ngi wuutewaat ci farsh bi ci wa is waadna Muusa arbaina layla. Wa is waadna googi ci la quraaw yi am ñaari njàngiin. Bu njëkk bi mooy noonu ñu ko dégge, muy waadna xëcc waaw gi. Beneen bi ci des mooy waadna ñàkk xëcc waaw gi. Bu dee waadna bi mooy ñàkk xëcc waaw gi, ñett ci qurraa yi ñoom ñoo koy jàng, muy Abu Amr al Basri ak Yaqub dongam bi ak Abu Jaafar sëriñu Naafi rahimallahu aljamia. Ñoom ñett ñi ñooy jàng waadna wa id waadna fii ci suuratu Baqara ak ca suuratu Laaraaf wa waadna Muusa thalaathiina layla. Ñuy jàng wa waadna Muusa thalaathiina layla ak wa waadnaakum jaaniba tuuril ayman ca suuratu Taaha, boobu it wa waadnaakum lañ koy jàng. Ñetti barab yii ñoom ñetti qurraa yii waadna rek lañuy jàng, ñàkk xëcc waa gi bañ fi andi alif. Li ci des ca qurraa yépp di jàng waadna comme ni ngeen ko xamee. Waadna lañuy jàng ci ñetti barab yépp, bi leen ñettal di waadnaakum wa waadnaakum jaaniba tuuril ayman. Bu dee ñi nga xamee ne nii ñoom ñooy jàng waadna te mooy ñett ñi, maanaam seen qiraat mooy ne sun borom tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne moo doole, moom moo dël Muusa. Wala ñu ñëw ci njàngiinu ñi nga xam ne ñoo gën a bari mooy waadna, boobu lañ gën a xam. Boobu ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàng, baat bi mu ngi jóge ci muwaada, dëlante, waada minal muwaada ci dëlante. Kon suñ boroom daa dël Muusa ak ñëw fi moom. Muusa dël ko ne dana ñëw, mu nekk ak dëlante. Wa id waadna, ba ñu dëlante, ba ñu digganteet, dëlante mooy diggante. Ma ne ko na nga ñëw ci barab boobee mu ko wax, foofee mu ko woowoon. Muusa yit ne dana ñëw. Muusa arbaina layla. Moo demee ca suratul Araaf watal na ko fa tamma miqaatu rabbihi arbaina layla. Kon ab dëlante la boo xam ne nii Yàlla moo dël Muusa ne ko na nga ñëw, Muusa dël ko ne ko dana ñëw, te wa fi'lan def na ko. Xooloo tax ñuy jàng waa àddina mu nekk ci seen diggante ñoom ñaar. Bu dee ñett ñi nga xam ne ñooy jàng waa àddina nag, mooy Yàlla moo ko dël. Nga xamee ne ni kon jëf ji bee Yàlla daa daalu Muusa ne ko loolee mu ko dël, Muusa daa di nangu dël bi. Loolu tax mu bokk ak moom ca jëf ja. Loolu tax mu nekk maanaam faaxaltu jëfante. Bii nag moom Yàlla moom moo dël Muusa. Looloo tax ñii di jàng waxadna bii moom minal waxdi, bee minal muwaadati, bii nag minal waxdi.
Ndax Yàlla mooy ki nga xam ne mooy kenn ki wéetoo dël bi, mooy ki wéetoo dige bi, mooy defit. Muusa googu dël gam ko wax ne ko moom it dana ñëw di ci loolu yi ci coobare suñu Borom tabaaraka wa taala la am. Looloo tax ñii daal di jàng wa'adna. Kon njàngin yi, qiraat yi dañuy gën a firente rek, nañ ko waxe woon ci be. Suñ Boroom daal dël na Muusa, dig na ko dël boobee ñu war a daje. Muusa yëpp ci njàngiinu mbooloo mi daal di nangu dël boobu wa fi'lan te daal di koy def. Looloo tax ba muy dem ca dël ba mu daal fay bàyyi mbokkam ma Haarun, ne ko uxluf nii fii qawmi. Waaye ba mu ko fa bàyyee yëpp, bàyyiwu ko fa ngir ne mooy mbokkam wala ngir leerit, ngir li ma doon taxawe nga taxawe ko rek, te mooy jubal nit ñi ak teg leen ci yoon. Looloo tax mu ne ko wa aslih wala tattabi sabila al mufsidin. Bul ne rek yow yaa yor pouvoir bi léegi, niñ koy jàppe, nga xam ne yaa nekk ci kaw rek, nekk ci donkaase gi, nu la neex doxale wala fu la lu la neex def. Koy defit bis dana ñëw nga xamee ne nii noona du ni ku Yàlla teg ci kaw mbindeef yi wala mu jiite loola, dalaa jiite ngir nga defa. Moo tax suñu Borom daa bëgg almuslihin, waaye daa bëggul nag almufsidin. Suñu Boroom ñoo ñii la bëgg. Loolu tax ñooy ñi nga xamee ne ñooy borom daraja yi. Loolu tax Moussa mi bi mu fi bàyyee mbokkam Haarun mi jëm ci digg suñu Borom ba mu ko diggee woon ne ko dafay dajeeg moom ca digg ba ca tuuri Sina, mu daan ne Haarun xaar ma fi sama nit ñi te nekke fi li ma fi nekke woon, mooy di leen jubal, di leen won yoon suñu Borom, di leen jubbanti. Daa gis ne Haarun jub na ba noppi, li ñuy wax jub. Loolu nag daa di jubal. Ginnaaw da ngaa jub nag, kon na nga jubal. Ginnaaw te yaa ngi jub, booy jubal it, boo gisee lu dëng it nga jubbanti. Loolu yi mooy li nga xam ne ni mooy ne ko wala tattabi sabila al mufsidin. Ndax moom jub ga moom moo ko ñaanu suñu Borom tabaraka wa taala ci mbokk mi ba suñu Borom jox wax jox ko ko ne ko fa arsil ila Haarun, yónni sama mbokk Haarun it moom mu jàppale ma ca mission bii nga xamee ne nii moom laay dox. Te it moom moo ma gën a leeru làmmiñ, te li may dox it, li may def it daa aaja làmmiñ wu leer, wu set, wu mën a communiquer, mu mën a wax ak nit ñi, te moom moo ma ko gën a def. Kon nag def ko sama loxo ndeyjoor mu di ma dimbale ci mbir mii. Wa axi Haaruna huwa afsaxu minni lisaanan la ko waxoon. Moo ma gën a leer aw làmmiñ, dàq maa wax, gën maa mën a jëf jottuli li nga xam ne mooy wax ju leer. Kon fa arsilhu ma'i, yónni ko mu ànd ak man. Loola tax ba muy dem mu bàyyi ko fa. Kon du jëmmi mbokkam li mu nekk mbokkam dong, waaye daa nekk ab yonentam ni moom, xam ne moo war a nit daa mën a taxawee li mu war a taxawee. Loola tax mu daal ko fay wuutal. Kon ku ñuy wuutal it dañ lay wuutal ngir loolu, ndax mbir mi mbirum suñu Borom la, du mbirum kenn. Loolu mooy li nga xam ne mooy ñaari njàngin yi nga xamee ne nii moo am ci wa waa'adnaa Muusa, wala fii wa id waa'adnaa Muusa ak wa id wa'adnaa ak wa waa'adnaa Muusa ak wa wa'adnaa ak wa wa'adnaakum jaaniba tuuril ayman ak wa wa'adnaa. Wax nañ ne kon wa'adnaa mu dëlante bi ñoom ñaar. Loola tax foofu daa ñaar ñëpp dañoo mën a def, ndax Yàlla da ko dël mu ñëw, Muusa it dël ko ñëw ba. Waaye li nga xamee ne nii kenn moo ko mën a def moom wuute wuñ ci. Waaw, tax wuute wuñ ci afaman wa'adnaahu wa'dan xasana ci suuratu Qasas ak aw nuriyannaka allazi wa'adnaahum. Loolu qurraa yu wuute, ndax loolu moom Yàlla rek moo koy def. Afaman wa'adnaahu, ñun ñoo ko del wa'dan xasana, del bu rafet, ñoo ko dig, te mooy àjjana jooju. Wala mu dem waxe yonent bi ne ko aw nuriyannaka allazi wa'adnaahum, li ñu leen di dig dima leen di del ëllëg, wala ma woon leen ko ca ya nga xam ne moom la jiite. Fa imma nadhabanna bika fa inna minhum muntaqimun aw nuriyannaka alladi wa'adnaahum. Kon foofu qurraa yi wuute wuñ ci, ndax loolu kenn moo koy def, muy sun Borom tabaaraka wa taala. Fii nga xamee ne nag ñaari parti yëpp kenn ku ne da cee mën a am lu mu def, moo tax ñenn ñi def ko kenn nit. Sun Borom mooy ki nga xam ne moom mooy yëngal lépp, waaye nag ginnaaw kayit jëfi doomu aadama dugg na ci mu def ko, ñenn ñi dang wa'adnaa.
Leneen li ci des ci li ñu wuute fii ci diggante bi ba ngay àgg ci naghfir lakum xataayaakum, ci wàllu usul yi lay dol. Bi ci njëkk mooy summa taxattumul ajla min ba'di. Moom it ñaari njàngin moo ci am, noonu ñu ko jànge, nga xam ne da ngay fadda zaal gi ci taa gi. Beneen bi ci des mooy izhaar ko, summa taxaz, nga xam ne da ngay tudd zaal gi, summa taxadtumul ajla min ba'di. Ñiy jàng di izhaar mooy Ibnu Kasir ak Xafs ak Ruways, ñett ñooñ ñooy jàng. Summa taxadtum. Ñeneen quraa yi ci des yépp di idgham, di jàng summa taxat, summa taxat at mul ajla min ba'di. Ndax zaal ak taa ñoo bokk fenn wala ñoo jege fu ñuy génne, ndax taa moom ci catal làmmiñ wi nga door ko ca xanakul ala, zaal nag catal làmmiñ wi ak catal sanaa Yàlla moom liyaa la nga ne catal bañu kaw yi ñooy tegale. Kon kii day nekk ta kee nekk nag fa gën a kawe. Waaye ba ñuy jàng tajwid waxoon nañ ci sababi idgham yi, muy tamaaful ak taqaarub ak tajaanus. Ñett yooyu ñooy tax ñu idgham ñaari xaraf yi bokk lu demee ni zaal ak zaal, daal ak daal, miim ak miim, wala ñu nekk ñu jege fu ñuy génn comme bii xam ne dañoo jege fu ñuy génn wute ci lenn ci sifaat yi, wala ñu nekk mutajaani say nga xam ne dañoo bokk fenn fu ñuy génn waaye wute ci ay sifaat, lu demee ni taa gi ak daal, wala taa gi ak too ak yeneen. Kon looloo tax ñu di ñenn ñi ni idgham, ñenn ñi ci def di izhaar. Beneen baat bi ci topp mooy baari'ikum, moom it qurraa yi wuute nañ ci, am na ñetti njàngin. Njàngin bu njëkk bi mooy bi ñu xam, fa tuubu ilaa baari'ikum, sàdd hamsa gi. Beneen bi ci des mooy sukkoon ko wala ñu ixtilaas ko, loolu Abu Amr moom moo ko am, sukkoon ne baarikum wala mu ixtilaas kasra gi. Ixtilaas buñ ko waxee fii mooy tolloog raw mu mooy maska gu matut. Ñenn ñi nag danañ ko teqale naan na digg ñaar yi ñooy dem, benn bi des fi, wala sul mooy ña buñ xaajoon maska gi ñetti xaaj, ñaar yi dem, benn bi des. Bu doon raw mu nag, boo xaajee maska gi ñetti xaaj, benn bi moo fay mooy benn bi mooy dem, ñaari des fi. Kon raw mu mooy ixtilaas, loolu tax ñu di leen kii. Waaye yii yëpp tolloole lenn ci ahlul ada rek la, waaye ci talaqi moom nga xamee ne nii mooy zawq, nga xam ne moom da nga koy kii ne duñ la koy tëwëri, moom mooy maska gu bañ a mat rek, moo xam raw mu la wala ci ixtilaaf la. Yee ñu koy séddale xeeti séddale yooyu yi moom aara la yoo xamee ne nii boroom xam-xam yi ñoo ko ci andi ngir leeralal la rek ñoom, waaye maska gu matut rek mooy raw mu, mooy ixtilaas. Dañ ne nag bu dee ci ixtilaas lay gën a néew, bu dee ci raw mu lay gën a bari, waaye maska gi gum ci man di doon ci ñoom ñaar du mat. Waaye ku jël gee teg ko fi, jël gee teg ko fii, moom maska gi na bañ a mat rek. Kon ilaa baari i kum xam sa gu leer naññ, loolu mooy njànginu mbooloo mi. Abu Amr di jàng ilaa baari kum, wala ilaa baari ikum. Loolu tax ñu di ko tuddee ba tey ixfa, ndax lixtilaas boo ko defee maska gi mooy daa matut, day daa di nëbbu. Ilaa baari'ikum, ilaa baari'ikum, gis nga nee nga i waaye matut, bokkut ak ilaa baari'ikum. Ilaa baari'ikum ak ilaa baari'ikum bokkuñu. Gi maas nga waaye matut, gee nag maska gi day mat. Boo sukkoonee nag mooy njàngiinu mboolem ñi nga xam ne ñooy qurraa ba tey Abu Amr am na ko ci riwaayatu duur yi, muy ñetti njàngin yi. Kon muy wala boog ma naan maska gu mat gi laa naan Abu Amr am na ko ci riwaayatu duur yi ba tey, waaye sukkoon gi moom moo ko moom, ak naka noonu ixtilaaf gi ca turux yi nga xam ne moom la ci am buñ demee ci kutub yu mag yi. Naka noonu kon baat bi fu mu mën di ñëw, waaye borom qurraa yi dañuy limaale fii yeneen baat yi nga xam ne Abu Amr da koy defaale noonu ci buntu bi. Su demee ne ya'murukum, baatu ya'murukum ak ya'muruhum ak ta'muruhum Ak yansurukum ak yusharukum, juróom benni baat yi fu man di ñëw Abu Amr nam dem ci am ci baarikum la ci am. Xam nga fee hamsa gu kasra gi moom la doon ixtilaas, mooy maska gu matut wala mu sukkoon ko, maska gu mat gi moom la bokk ak ñëpp. Fii it nag baat yi dàmm giñ dàmm, gis nga ya'murukum, inna Allaha ya'murukum an tasbahu baqara, wala ta'muruhum bil ma'rufi wa tanhaw, wala ya'muruhum ba tey naka noonu yansurukum wa yansurukum alayhim wa yashfi sudur, boobu moom daa sukkoon, wala in tansurullaha yansurukum, boobu it ba tey daa sukkoon, waaye yansurukum ci boppam nga xam ne daa dàmm. Naka noonu wa maa yus'irukum moom benn la. Juróom benni baat yooyu dàmm gu raa yooyu am na ci ba tey xuraa ñetti njàngeen yooyu, mooy dàmm gu mat bi nga xam ne moom la xuraa yépp moom, wala mu daat koy ixtilaas, mu këf wala mu fëkk wala mu ñàkk a matal dàmm gi. Ya'muruhum, gis nga ya'murukum bokkut ak ya'murukum, wa maa yus'irukum, aha, ak yansurukum, nga xam ne dàmm gi du mat. Kon loolu mooy li nga xamee ne ni moom moo am ci kii, wala mu sukkoon ko sukkoon gu leer nañu, ya'murukum wala ta'muruhum wala ya'muruhum wala yus'irukum, wala yus'irukum. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy am ci njàngin yi nga xamee ne ni baat bi ñetti njàngin yooyu mooy yi ci am. Kon borom tabaaraka wa taala foofu kon mi ngi wax, gis nga Muusa ba nga xamee ne dem na bàyyi fa mbokkam ma Haarun, ne ko na nga leen teg ciw yoon, lu mën di xew rek yow jaaral ca yoon, ku jubadi it yow fexe ba bu leen topp ca njubadi ga. Ba ñu wone ginnaaw des fa moog Haarun nag, yahuud ci niñ ko xamee ci saa su nekk mën a wor ga, ni ko Alxuraan wax, kullama ahadu ahdan nabadahu fariqu minhum, ak xéewal yu bari yi leen suñu borom def yépp defal yépp, teewut jooyoo nañoo ko Haarun ba àggoon ci naroon koo rey sax nag, naroon koo bàcc bàccal. Looloo tax bañ leen Muusa wonee ginnaaw, meneen Muusa ma nga xamee ne nii moom la ñuy wax Saamiri daal di ñëw andil leen. Yahud daa bëgg a yàgg bëgg xaalis, bëgg a yàgg bëgg adduna, looloo tax ñu taxarif seen diine ji. Kee da leen a andil takkaay ya nga xamee ne nii Firawna ak ñam àndaloon bañ leen toppee ba suñ borom rabal leen, suñ borom da leen koo donnuloo. Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa naamatin kaanu fiha fakihin. Yooyu yëpp kee da caa dem defar ca aw nag, daal di ñuy ñëw leen ne leen seen nag wii mooy seen yàlla ji nga xam ne moom la Muusaa dem seeti, daa juuyoo ak moom, kon nag wi lañ war a jaam. Wattaxada qawmu Muusa min baadihi min xuliyihim ijlan jasadan lahu xuwaar. Dafa ko nag wi di nàññ, mu ne leen haada ilahukum wa ilahu Muusa, kii mooy ki nga xam ne mooy seen yàlla ji te yàllay Muusa daa dem di ko seeti, fekk te yoo juyoo na ak moom, mi ngi nii jaamu leen ko. Saamiri yi taxaw di leen mooy Haarun taxaw di leen nar a dox seen digg ak lool, di ca def seen kan kàttan bañ nar ko caaray. Loo tax ba Muusa ñëwee daa di fekk ni nitam ñi di jaamu yëkk woowee, mu mer ca lool nag ko suñ borom xibaare foofe. Ba mu agsee rek daa di songu mbokkam moom di Haarun, poñe ko nar a jëflanteeg moom. Gësama kii loo doon xoole ba lii xew, lu ma la waxoon. Mu ne ko defal ndànk rek, jéem naa jéem mënuma ci dara de, àggoon nañ ci sax nar maa rey. Wa kaadu yaqtuluuna ni tuuti kon ñu rey ma. Waaye Moussa moom ba mu ñëwee rek da koo daal di engagé, nee na wa axada bi rasi axiihi yajurruhu ilay. Kañ loolu, kañ la ko Moussa def? Wala ma rajaa Moussa ila qawmihi, ba mu dellu si gadbaana asifan, mer lool, daal ne bisa ma xalaftumuuni min baadi, li ngeen def ñaaw na lool sama ginnaaw, li ngeen ma fi wuutu ak a ñaaw. Ahajiltum amra rabbikum, ndax da ngeen a yàkkamti mbirum seen boroom, te man maa ngi dem seeti seen boroom, nee woon naa leen fa laa dem, moo ma dikk ab deel ñu war a daje. Kii ñëw jox leen aw yëkk woo xamee ne nii aw nag ngeen naan mooy seen borom di ko jaam.
Te Haarun wax na leen ko laataa Muusa di ñëw. Ne de afalaa yarawna allaa yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'an. Wa laqad qaala lahum Haarunu min qablu yaa qawmi innama futintum bi. Lii lu leen waa ji fitnaal rekk la, waaye wa inna rabbakum arrahman, seen boroom mooy aji yërëme ja nga xam ne moom la Muusa dem dajale daje jeeg moom. Kon fattabi'uni wa ati'u amri, topp leen ma te dégg sama ndigal. Lii la leen Muusa digaloon, man moom la ma digaloon. Waaye gis nga lañ ko toon. Qaalu lan nabraha alayhi aakifiina hattaa yarji'a ilayna, duñ deñ mukk ci lii daal la ñuy nekk ñun. Waaw, ba xam naa Muusa ñëw, kii nee na Muusa daa juuyoo ak boroomam, mi ngi nii, xam na ñëw rek ba xam ñu xam. Looloo tax Muusa ba mu ñëwee daa di poñe mbokkam moom yi nar a jëflanteeg moom, dane ko déedéet, man def naa li ma man de. Waaw, ba mu ñëwee ne ko yaa Haarun maa manaaka iz ra'aytahum dallu, ba nga leen gisee ñu sànku réer dem ca lee, lu tee nga jubbanti leen, alaa tattabi'ani, ndax dangaa topput li nga xam ne moom laa la waxoon, afa asayta amri, wala boog dangaa mooy sama ndigal. Qaala yabna umma laa ta'xuz bi lihyati, waa bàyyil poñe bi ba noppi doog a lijjanti. Bul jàpp suma sikkim bi, laa ta'xuz wala bi ra'si, di ma gësam. Lii lépp wax naa leen ko, waaye dañoo bañ ba tëdd ca naaj wa, yemuñ ci loolu, waaye naroon maa bàcc bàccal teg ci. Gis nga nit ñi ku ñëw rek ak noo man di toll ci ñoom, daye boo man di am ci ñoom, boo ñëwee bëgg leen a génne ca la nga xam ne moom lañ fekkoon bàyyi yaag maam yaag yooyu, bay boo nga pare ngir lépp, ab dayo kenn àggu ca. Noo man di toll ci ñoom, daraja joo man di am ci ñoom, boo ñëwee bëgg leen a génne ca lee, xamal ne fas yéene jëflante ak yow lu mu man di doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay baayam ak i maam ak i fam ñoo daa yilif Makka, waaye dañ ko faa mujj génne moom, dem na ba xat fa ba xajatu fa. Ngir lan? Ngir ne bàyyi leen li ngeen ne, li ngeen fekkoon seeni baay ak seeni maam di ko jaamu ak di ko gëm, ñëw ñu jaamu Yàlla dong. Lii warta nekk problème kenn, nañ jaamu Yàlla dong, bañ koo booleeg dara. Moom woowu la ci boppam. Ci lim la woo mooy na ànd ñun ñëpp yamoo jaamu ji Yàlla, waaye bàyyi lii ak lii ak lii, diw sàngam ak diw sàngam ak diw sàngam wala lenn sàngam, lépp nañ ko sànni fële. Ñun ñëw te bu ñu li ma leen di woo, ñun ñëpp ñoo ci bokk yam. Tahaalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Baat bi moom bu ñëwee dañuy yamale ñun ñëpp, waaye daa am ñoo xam ne nii moom yamale ñëpp arrangé wu leen, ndax bu boobaa seeni mbir dootu dox, dootu baax. Alxuraan nag wala lislaam nag, tawhid nag, ci baat boobu lay yemale ñëpp. Kon Moussa ba mu ñëwee fekk leen lii ñu def nii, nga xam ne léegi Haarun jox na ko ngàntam, nee na ko def naa li ma man, jéem naa bay bëgg dee, waaye tuuti ñëw, waxuma la ñu may topp, waaye ray ma sax lañ naroon, wa kaadu yaqtuluunani. Kon nag falaa tusmit bil a'daa, moom kay nee nañ wax ak ñoom. Ñoom léegi lu ñuy def, tuub jëm ci seen borom tabaaraka wa taala rek Yàlla, ndax dañoo dem jaamu ji woon leneen lu dul Yàlla. Ñoom nag ginnaaw xéewal yu bari yi leen suñu borom defal yépp, wëlbatiku ñu def lii, musal leen ci Firawna, jox leen xéewal yooyu yépp, te yàgg nañoo tooñ suñu borom nag. Mu ne leen fii moom seenu tuub mooy rayante rek. Waaw, mooy fa tuubu ila baari'ikum. Mooy wa id qaala Muusa li qawmihi yaa qawmi innakum zalamtum anfusakum, yéen a tooñ seen bopp de ci li ngeen dem di jaamu keneen ku dul Yàlla muy yëkk wi. Kon nag fa tuubu ila baari'ikum, tuub leen jëm ci seen borom. Suñu borom nag neen dana nangu tuub gi, waaye li mu leen di jéggale mooy faqtulu anfusakum, rayante leen. Waaw, ñenn ñu ne nañ rayante, loolu mooy tey tuub gi nga xam ne moom ngeen di tuubee ci seen jëm ci seen borom. Zalikum xayrun lakum inda baari'ikum fa taaba alaykum. Lii moo gën de, donte metti na it, la ngeen di fekki ëllëg ci mbugal ci sawara, lee ko gën a sedd foofu. Waaw, ginnaaw suñu borom defal na leen xéewal gu toll ni gim leen defal, Firawna di fekkoon leen fi ngeen nekk ñu torox, ñu suufe, lu ne mu doon leen ko teg, suñu borom génne leen ci loolu lépp, def leen ngeen gën ci nit ñi ngir li ngeen jaar ci yoon, faddalakum alal alamin. Ngeen wëlbati ku defaat lu toll nii, jéye ju toll nii, lii moom suñu borom moom li mu leen koy jéggale li ngeen di tuube mooy ngeen rayante ci seen biir rek. Ñu tàmbali seen biir di rayante, di rayante ba Yàlla ne doy na. Waaw, tam dalikum xayrun lakum inda baarikum fa taaba alaykum. Loola nañ la, loola moo nekkoon seenu tuub ñooñu, mooy ba Yàlla wax Muusaa ne ko doy na. Loolu mooy fa taaba alaykum, ndax innahu huwa tawwaabu rahim. Suñ borom tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne mooy njëggalaxaa kon bi, Mooy ki nga xam ne mooy balexa kon bi di borom yërmande ju bari ji. Loolu tax sax mu baal leen ci lii, waaye bu fekkoon topp na leen ci li ngeen def, la ngeen yelloo mooy ëllëg mu bàyyi leen ba booba la rek, mu dugal leen fa muy ca safaan ba nga xam ne fa lay dugal ñi nga xam ne ñoo def lu mel ni lii ngeen def. Waaye yërmandeem ju bari akum ñeewante akum mën a baaleem moo tax sax mu jéggale leen lii, ne leen rayante leen ci seen biir, ba nga xamee ne bu demee ba xam ne gis ne nangu ngeen digalam rek, mu daal di baal, daal di jéggale li ci des, ndax innahu huwa tawwaabu rahim. Yërmandeem ju màgg ju bari ju kawe jooju ju yaatu jooju, Yàlla nañu ko sëmbartal ci suñ kaw, Yàlla na ko dolle sëmbartal ci suñ kaw sax, nangul ñu mbooleem suñuy jaamu, fulandeel ñu ko te làqal ñu ko fa yàq eggul. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin.